Lillahi allazi jacala siyaam waajiban ala cibaadihi almuminin wa sixatan wa sifaan li ajsaami saaimin wa tarbiyatan lahum ala al axlaaqi almuttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen màggal, di leen baalu àq, di leen baal ci weer wu tedd wi ñu nekk. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci Baol Média Production ci waxtaani koor bu neexee Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Di ko sant moom mi nga xam ne moo def weeru koor mu nekk lu war ci jaamam yi nga xam ne ñoo ko gém, mu nekk wér ak saafara ñeel seeni yaram. Wa tarbiyatan lahum ala al axlaaqil muttaqin, koor ñëw di yar jikkooy woy wo ragal Yàlla ñi, di yëkkati tamit seeni ruu jëme ko ca peyib suñu borom subhanahu wa taala bu kawe ba. Moo tax yéen laqad nasala bi saatikum sahrun karim, weer wu tedd, weer wu mag moo ñu dikkal, nekk ci ñun gànn, ñu war koo gànnale ci ay topp Yàlla. Wa man allahu aleykum bi mawsimin azim, Yàlla xiiwaleenu ci saison topp ko, saison jaamu Yàlla. Sahrun yudaaxu fihi sawaabu taaati, weer la woo xam ne suñu borom da ciy ful pay ak ñi nga xam ne ñoo koy topp. Wa tukaffir fihi sayiaatu, mu ci jéegal seeni bàkkaar. Wa tarfahu fihi darajaat, mu ci yëkkati seeni daraja. Mu nekk tamit weer woo xam ne may suñu borom yi da ci dotti, nga xam ne képp ko sàkku rek danka am. Moo tax koor mboolem xeetu lislaam déppoo ci ak waram. Boo demee ci alquran, suñu borom ne yaa ayuha allazina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen ñi nga xam ne yéenay woy gëm yi, farataal nañ ci yéen koor niñ ko farataaleen ci ñi leen fi jiitu. Résultat bañ cay amee mooy laallakum tattaqun, ndax ñu mën a am ak ragal Yàlla. Boo demee ci sunnaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit danga ko ca fekk. Ibnu Omar di wax naan buniyal islaam ala al xamsi, yonent bi neen tabax nañu lislaam ci juróomi ponk: sahadatu an la ilaha illa allah wa anna Muhammad Rasulullah wa iqaami salaat wa itaai zakat wa hajjil bayti wa sawmu ramadan, wa oor weeru koor. Kon muy juróomeelu ponk bi ci hadisu Ibnu Omar ñi nga xam ne noonu la ko Buxaari nettalee. Ay ngëneel yu bari am ci, ndax weer la woo xam ne suñu borom di ci laabal nit yi, laabal ko ci ay bakkaar, laabal ko ci ay jikko, laabal tamit melokaanam, yëkkati ko tamit, jële ko ci ak suufe, yóbbu ko ci ak kawe. Bu ñëwee tamit dafay nekk maslahatu lil ibaad, dafay yéwénal maanaam nekkinu jaam yi ci àdduna ak alaaxira. Nga gis ne addis yi ci wodd bari na lool, ba ci jiitu ana man saama ramadan imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbihi. Képp koo xam ne woor na weeru koor teg ko ci ñaar yi, gém Yàlla ak sàkku tiyaabo, suñu borom jégal ko li mu jot a def ci ay bakkaar. Wa inna fi jannati baaban yuqaalu lahu rayaan, am na benn bunt bu nekk ci ajana ñu koy tuddee rayaan, ñi doon woor dong ñoo cay dugge, képp ku dul woon woor doo ca dugge, te buñ duggee ba noppi ñu tëj ko. Bokk na ci ay xikamam, gémmiñu aji woor day sëcc bu biiram deful ñam. Ngat googu ci bàyyee ko moo daqal suñu borom subhanahu wa taala riixul miski, maanaam ngatu parfum bu ñuy tuddee misk. Wa ana sawmu huwa allazi yaxtasuhu llahu li nafsi, Yàlla moo jël koor jàggale ko boppam, moo koy fayal boppam. Waaw, ndax koor dafa nekk junna, muy pakk boo xam ne mooy dox sa digganteeg ay mooy Yàlla, mooy dox sa digganteeg seytaane. Wiqaaya tamit la min naar, moo lay fegal sawara. Bokk na ci ay xikamam li saaimin farxataani.
Ki woor dina am ñaari mbégte: buy ndogu dina bég, su weer wi dee jeexee tamit dina bég, waaye su taseeg boroomam subhanahu wa taala ba mu fay ko tamit dina bég. Koor yowmal xiyaam day ñëw di ràmbu ñi nga xamee ni ñoo doon woor. Bu bés ba ñëpp jaaxle, kenn ku ne réere mbiram, koor day wér ñi doon woor, ñaanal leen ràmbu, dugal leen àjjana. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni képp ku woor benn bés te sàkku tiyaabo rek tax, suñu borom dana la dugal àjjana. Woor la woo xam ne suñu borom da ciy tënk seytaane yi, tënk ci tamit jinne yi nga xamee ni danoo fëtërlu. Waaye suñu borom wax ne koor li ci nekk ci ay ngëneel man rek maa ko xam. May na ci tamit nit ki ak ñaanam dañu ko ci nangu, ndax doomu aadama am na ñetti woor ñaan yoo xam ne bu ko ñaanee suñu borom nangu ko. Bokk na ci daawatu saaimi, ñaanu aji woor, wa daxwatu maslum ak ñaanu kunu tooñ, wa daxwatul musaafir ak ñaanu ku tukki. Kon nag xani an li saaimin war na noo ndokkal ñi nga xamee ni ñooy woor, ndax occasion yi nga xam ne suñu borom defal na leen ko ci weer wi. Ay xikamam bokk na ci wasila bi nga xam ne moom la nekk di la yóbbu ci ragal Yàlla, ndax nit ki soo xamee ne tënk na boppam ci yu dagan yi, kon yu xaraam yi taxul ñuy wax. Niki noonu tamit day def ci moom yërmande, day def ci moom tamit ñeewante ci ñu ñàkk ñi ak miskin yi, ndax nit ki su xiifee day yëg mbirum ñu ñàkk ñi. Bu ko defee nag ci lay xel di jëlee alalam di jox ñu ñàkk ñi, ndax yëg na ne moom xiif dafa metti. Moo tax ñii comme amoonu xiif ak leen di bëgg a rey, mu leen di jox ñu lekk, di leen jox ñu naan. Ndax li arab di wax naan laysal xabaru kal muayyan, ki gis mbir yi bokkut ak ki nu xibaar rek rek rek. Koor bokk na ci ay xikamam not gi nga xam ne ni moom lay not sa tabia, li nga tàmmoon ci nelaw yu bari, lekk ba suur, dem fu la neex, waxalu la neex, baneex yooyu yëpp koor da lay ñëw yaraat la ca beneen nameel, beneen étape la lay yóbbu ci moytandiku yu xaraam yi, bàyyi ay mooy Yàlla. Niki noonu bakkan bi ci su xiifee xol bi day feex ci ay topp Yàlla, ndax li nga xam ne moom la tudde xumul, muy ak giim guy dar roogi ak xol bi ak yëg-yëgam, lekk gu bari moo koy def ak nelaw yu bari. Bu fekkee yaa ngi woor nag, yooyu yëpp danga ciy mucc. Bu ko defee nga nekkaat ku sawar ci topp Yàlla, sawar ci am yëg-yëg ci jaami suñu borom subhanahu wa taala yi. Niki noonu koor dafa bari ay teggin yoo xamee ni nit ki war na koo bàyyi xel, ni muy bàyyee faratay ak sunay ak ngëneel yi, lu mel ni wattu làmmiñam, doo ci xaste, doo ci jëw, doo ci saaga, doo ci ràmbaaj, doo ci ger. Niki noonu say nopp tamit noonu la war a woore ba doo ci déglu lu bon, doo ci déglu lay soxlaal ilif Yàlla, waaye danga ciy déglu alxuraan ak kaddu yu baax yu lay jëmale ci suñu borom subhanahu wa taala. Loolu mooy ngëneel yi ak teggin yi nga xam ne nekk na ci biir weeru koor. Ba tey mustahabaat yi, jàng alxuraan ju bari, ñaan, julli, sikar, yii yëpp dañ ko bogg ci weeru koor, ak gën cee tabbi ci sa alal, tabbi ci sa xam-xam, tabbi ci sa bakkan, ndax tabbi ci bakkan sax mooy tabbi gi gën a kawe. Kon lekk lay sa siyaam de ko le koor de da ngay bàyyi lekk bàyyi naan rek mu jeex, waaye koor da ngay wooral say cër, wooral say yéeg-yéeg. Loolu mooy premier bunt bi nga xam ne dañ koy ubbeekoo ci weeru koor, dinañ ko gën a tasaare incha allah, mbokk yi mën cee jiriñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.